Salaamaaleykum mbokk yi, xarit soppe yi, am di jàmm, yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission Sunu Yaakaar. Seen mbokk, seen xarit Malick Diop, ñu ñëwaat suñu ay émission Sunu Yaakaar, wéyal li nga xam ne si la ñu nekk, jukki si téereb Linjil, si téere bi nga xam ne la ñu tuddee Jëf yi ndaw Insa Almasi bi. Ñu toll si saar 8. Kon ñu dem si suñu jukki tey, xool lan la ñu kàddu gi wax. Saar 1 aaya, saar 8 aaya 1, mu ni Sool moom ànd na ci ñi doon rey Etienne. Bés boobu nag fitna ju metti dal ca mbooloom ñi gëm ñi nekk Yerusalem, ba ñépp ñoo moy daw. Ndaw ya tasaaroo ci diwaanu Yude ak Samari. Ay nit ñu ragal Yàlla fab Etienne jébbal ko boroomam, di ko jooy bu wér. Waaye naka Sool mu ngay tas mbooloom ñi gëm, di tàbbi ca kër ya, tey jàpp góor ña ak jigéen ña di leen tëj kaso. Ñi tasaaroo nag dem fu nekk di fa xamle xibaaru jàmm bu kàddug Yàlla gi. Naka Filip mu dem ca benn dëkk ca Samari di leen yëgal Kirist. Bi ko mbooloo ma déggee te gis kéemaan ya muy def, ñu bokk benn baat fekki ko. Ñu bokk genn xalaat daldi koy fekki ci la mu doon jàngale. Ndaxte ay rab yu bon bàyyi nañu nit ñu bare ña ñu jàppoon, di yuuxu ci kaw, te ñu bare ñu làggi ak ñu lafañ daldi wér. Noonu mbég mu rëy tàbbi ci dëkk ba. Amoon na nit ku tudd Simon, di luxuskat bu yàgg ca dëkk ba te daan yéem waa Samari gépp si naan: ku màgg la. Kon ñépp nag, mag ak ndaw, takk ci moom ne: kii mooy doole Yàlla ji tudd Màgg. Ñu takk ci moom ndax li mu leen yàgg waar ci ay luxus. Waaye bu ñu gëmee xibaaru jàmm bi Filip yégle jëm ci nguur bi Yàlla ak ci turu Yeesu Kirist, góor ak jigéen daldi nangu ñu sóob leen ci ndox. Simon sax gëm ñu sóob ko ci ndox. Mu wéy nag ci topp Filip bi waaru ci kéemaan yi ak firnde yu màgg yi am. Bi nga xamee ne ndaw yi nekk Yerusalem yëg nañu ne waa Samari nangu nañu kàddug Yàlla, ñu yónni fa Piyeer ak Yowaana, ñu dem fa nag ñaanal leen ngir ñu jot xel mu sell mi, ndax wàccagut ci kenn ci ñoom, waaye sooboon nañu leen rekk ci ndox ci turu Borom bi Yeesu. Noonu Piyeer ak Yowaana teg leen loxo, ñu jot xel mu sell mi. Bi Simon gisee nag ne Yàlla may na leen xel mu sell jaarale ko ci loxoy ndaw ya, mu indi leen xaalis ne leen: may leen ma sañ-sañ boobu, ba ku ma teg samay loxo nga jot xel mu sell mi. Waaye Piyeer ne ko: atarul ak sa xaalis, yow mi yaakaar ne mën nga jënd mayu Yàlla ak xaalis. Amuloo benn wàll mbaa cër ci lii, ndax sa xol laabul, ndax sa xol laabul ci kanam Yàlla. Reccul nag sa soxor te ñaan Borom bi mi mu baal la sa xalaatu xol.
Su mënee am, ndaxte gis naa ne soobu nga ci lu wexxat ci kanam Yàlla, te bàkkaar noot na la. Simon nag ne leen: Ñaanal leen ma ci Boroom bi ngir mu fegal ma li ngeen wax. Noonu bi ñu seedale Yàlla te wax ci kàddoom, ñu dellu Yerusalem di xamle xibaaru jàmm bi ci dëkk yu bare yu waa Samari. Naka noonu benn malaaka Boroom bi ne Filip: Jógal te jublu Misra, jaar ci yoon wi jóge Yerusalem jëm Gaasa, di màndiŋ. Filip jóg dem. Noonu mu gis fa nitu Etiopi ku yom di jaraaf ju mag ci Kandaas, buur bu jigéen bu Etiopi, te di ko wottul xaalisam bépp. Fekk na mu ñëwoon Yerusalem ngir màggal ci Yàlla bay dellu. Mu toog ci watiiram di jàng téereb yonent Yàlla Esayi. Xel mi nag ne Filip: Dabal watiir wale. Noonu Filip daw si, mu dégg waa ji Etiopi ja di jàng téereb yonent Yàlla Esayi. Mu laaj ko: Ndax xam nga li ngay jàng? Mu ne ko: Nu ma ko mën a xamee su ma ko kenn firilul? Mu woo Filip nag, mu yéeg toog ak moom. Fekk aaya yi la doon jàng ci mbind mi: Yóbbu nañu ko ni xar mu ñuy rendi, ni mbuurt mulu ci kanam ay watkat, mu ne cell. Ci toroxteem nangu nañu dëggam. Ñi mu tollool jamono, ku ci xalaat lii? Jële nañu bakkanam ci àddina. Jaraaf ji nag ne Filip: Maa ngi lay laaj, ci mbirum kan la yonent bi jëmale wax ji? Ndax mbirum boppam lay wax mbaa mu keneen? Noonu Filip tàmbali ci aaya yooyu xamal ko xibaaru jàmm bi ci mbirum Almasi bi. Bi ñuy jaar ci yoon wi, ñu agsi ci ndox. Jaraaf ja ne ko: Ndox a ngi nii, ana lay luy tere nga sóob ma ci? Mu santaane nag ñu taxawal watiir ya. Filip ak jaraaf ja wàcc ñoom ñaar ci biir ndox ma, mu sóob ko ca. Ba noppi ñu génn ca ndox ma, te sa saasa xelum Boroom bi fëkk Filip ba jaraaf ja gisatu ko, waaye mu toppaat yoonam ànd ak mbég. Filip moom teeri dëkkub Asot, muy jaar ci dëkk yépp di fa xamle xibaaru jàmm bi ba keroog muy ñëw dëkku Sesaare. Kon mbokk yi, xarit yi, suñu jukki 8 mu ngi noonu, ñu mën ci taxaw seetlu lu bare bare. Waaye ni ma koy faral di waxee rek, léeg-léeg ku si nekk si yéen ak la nga xamante ne moo ko gën a soxal ci jukki bi, fa mu bëgg taxaw, fa mu bëgg sampi laaj. Kon di leen wax ni seeni laaj mën ngeen ñu ko yónnee ci suñu numéro bi ngeen gis, am na WhatsApp wala ci ay commentaire. Bu ko defee ñu gën a xóotal, indi ay tontu ngir mu gën a leer ci yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp. Di leen sant, di leen gërëm, gannaaw bi ñu sante Yàlla ba noppi, di leen jaajëfal ci li ngeen saxoo di ñu topp suñu ay émission Suñu Yaakaar. Di leen jox dig daje ci benn émission.
Jërë ngeen jëf, naan Yàlla sàmm te barkeel leen.